Allo, si lu ngeen de? Xaw ma ndax yéen a ngi may déggam de. Dem naa seeti néeg bi ba ñëw, but néeg bi daal duma ko jël. Néeg bi, it was a bit disappointing. It wasn't all done and everything. It wasn't properly furnished and everything. Ak wooden floor bi, it wasn't properly done. Am na some bits yoo xam ne they look old and need fixing, te landlord bi obviously not ready to do that. So mu ma doon wax ne su ma jëlee néeg bi man am, I can just make it like home, like I can just fix things on my own. So what's the point may jël néeg boobu noonu £750 ba pare ma koy fix on my own? Balaa càkkay ma toog si néeg bu ma nekk sax moo gën ma fix ko, because néeg boobu noonu is almost double the rent fu ma nekk nii. So what's the point may jël néeg boobu noonu nga xam ne is double the rent ba pare te it's not properly fixed, the floor is not properly done? Te fu ma nekk nii tamit, I only don't like it because the kitchen is small and the bathroom is small and the floor, I have to change it to a wooden floor, which they're saying when I was taking the flat I'm not allowed wooden floor, but who cares? I'm gonna do wooden floor because my neighbors downstairs, the same thing happened and she end up doing wooden floor. Who cares? But the other flat fu ma jógee dem seeti noonu, the kitchen is slightly bigger than my kitchen, but wanag bi is the same, wanag bu ndaw la. Te rent bi dafa seer, te landlord bi nuroowul ma normal person. Daf ma nuroo ni ku nekk si dara, ku use dara. Tubaab yi day use dara noonu nga xam ne soo leen xoolee ñu ngi mel ni ku màndi si digg bëccëg gi sax, ñu ngi mel ni ku màndi. I only want to move because I don't like the flat is small, especially one of the bedroom, Adi's bedroom. Adi's bedroom is very, very small. Also, the guy downstairs, the neighbor bi downstairs, oh, horrible man. Building bi yëpp lay guñ ko. Moom moo nekk downstairs, man fu ma nekk. So xam nga building bi juróom benni néeg rek a fa nekk. So man si kaw laa nekk nag. So thank God. Waaye kenn du mun a dox, kenn du mun a def dara. Xam nga ñi seen building yi si suuf, Scotland dañ am building yu bona bona bon yoo xam ne si suuf nuñ ko dee defaree du dee am concrete, du dee am good, du dee am like a good lifin, what's the word, pour nga xam ne noise bi kenn du dégga noise, du dee am lool. So sooy dox sax kooku mu ngi koo dégga, looy def kooku mu ngi koo dégga, te daf dee nekk di complain all the time, driving me nuts. Also wanag bi ak walkway bi ak aadi néegam bi ak waañ bi yëpp dafa too small. Even small bedroom bi sax dafa small ak bu faatu bi, but the rest is also just too small. But the living room is okay. I think it's actually slightly bigger than this other living room that I just viewed. But the rent is so cheap in this flat, you know, because it's housing. It's less than £400 for the three bedroom. So why should I have to go and pay the three bedroom £750, you know, at this jumper or the address, when I can pay this, you know, almost like half of that money for this one? So, and because this one is housing, housing moo ma gën a arrangé as a single mom. Housing bi yéena soo fay sa rent bi sax, gars yi dañ laa understand, xam nga nga lijjanti nga fay. Waaye su fekkee ne yaa ngi dem si private landlord boo xam ne mu ngi mel ni kuy use dara, mel ni ku nekk si drogue wala something like that, su la joxee rentam bi, soo faytee one day mu ne la wuu ana suma living. Gi nga tubaab bale di yalwaan fii nu mu bëree tubaab yi xalaku nag Scotland, tubaab yi xalaku yi neen la. Gi nga leen dorogu ba yalwaan rek. Fi mu ne su ma jëlee néeg ba, su ma fayul luwaas fa may wax ne ma ana suma luwaas. Waaw, su ma yéex mu ne ma ana suma luwaas. Waaye xam nga housing bii nii compagnie la, comme council bi rek la, soo yéexee Dinañ la yónnee letter rek ñu ne la "Where's your rent?" Nangam nangam, nga lijjanti wala nga explainal leen ne sorry, nangam nangam, lijjanti fay, ñu xaar la. Nit fay xam boppam de. Council bi is worse. Council bi, unless if you are lucky nga am brand new house from them, and some of their brand new houses are not good built either. Scotland is rubbish with housing, to be honest. That's the sad part. But and the council, oh, there was the council pour ñu defaral la sa néeg yi wala su dara yàqoo yooyu noonu wala just and seen néeg yu bari néeg yu bon lay nekk. Housing moo gën téeméeri yoon. So housing bu ma am nii, actually they're very good. Seen néeg yi daf dee baax torop. It's just ne te gars yi dañ dee mix ne dañ dee ñëw ñu defar everything loo leen laajte. Waaye dafa nekk ne rek Scotland seen néeg yi fii niñ ko defaree si ron daf dee nekk very light. Amul dara luy téye si ron lu dut little bit of wooden yi fa dee nekk, xama wooden, xama xayam. So léegi yow looy dox rek wala ngay def rek, néebo bi si ron mu ngi lay dégg. Loolu moo dee nekk problème bi. Waaye néebo bi anyway, building bi yëpp ñu ne noonu la mel, dafa bari affaire. But man dama dee make sure du ma def noise. Su may dox dama dee dox ndànka, xale yi tam dox ndànka. But dama try ma def wooden floor. So dama try rek ma def wooden floor fu ma nekk noonu, maa ngi save up money. So maa ngi ut ku may defaral wooden floor bi good deal boo xam ne du seer torop. Ma def wooden floor and then ma def nice painting, you know, stuff like that. Ma change néeg bi slowly slowly, because néeg yi moom soo ko amee dafay mel ni sa bos la rek. Néegi housing yi soo ko amee comme sa bos la rek forever, moo council ñoo xem. Waaye soo demee si jumper bari landlord yi, comme jigéen bu ma demoon seeti néegam bi tey, no, doomam bi mooy xariti suma doom bi, xam nga doomam bi xariti aadi la. So loolu tax bu ma ne dafa am néeg bi available, ma ne xaaral ma dem seet néeg bi. Waaye te néeg bi dafa jege town, jege suma client yi ma daan létt yëpp. But no, xaaral ma toog si àll bi fi ma ne nii rek. Su ma toogee fii ma lijjanti nu may xamee moto. Hopefully Yàlla dina may moto, ma save up money. Hopefully Yàlla dina may moto, dina gën a easy. Waaye su ma nee damay move si town bi waat fu gën a jege town, ma ñëw move fii nii ba pare rent bi seer te néeg bi sax is not all done at all. Bugguma vidéo néeg bi because xam nga jigéen ñi mu fa, soo dama ko rus, bugguma vidéo néeg bi. But néeg bi is not all done at all. Wooden floor bi si sooy dugg si saal bi foofu yëpp mu ngi yaaxu and just, oh, it's crazy. Ba pare saal bi mu ngi am dara lu fa nekk loo xam ne it's like, maa ngi wax te gisu leen ma. Saal bi mu ngi am dara lu fa nekk loo xam ne maag suma doom ah di waxal xaale hello. Maa xale fi nekk. So saal bi mu ngi am dara lu fa nekk loo xam ne dafa mel ni old fireplace. Gis nga comme fireplace bu màgget, you know, bu yàgg, you know, and then it's crazy, oh, so ugly and just insane. So man sa wax naa ko, ma ne ko ne "What about this?" Ma ne ko ne "Are you gonna get rid of this or what?" Mu ne ma ne oh, waxuma ko or what, but xam nga ma ne ko ne "Oh, what about this?" You know, that kind of thing, in a nice way. And then mu ne ma ne oh, mu ne ma ne "Even me, when I used to live in here, I didn't like this, but I kept telling my husband to take it off, but he never did." Mu ne ma ne "I don't think it's easy to take out, to be honest." Ma ne ko ne ah, ma ne ko ne "But I don't think I'm really gonna like it, you know, to have to live here with this." Mu ne ma ne "I'll talk to him about it." So bunti yi sax, bunti yi, it wasn't paint proper and everything. It's just crazy. So suma waaye mu ngi ko doon wax, mu ma doon wax ne ma, bu ma ko doon wax ne ko néeg bi dafa need touching, mu ne ma oh, soo fi muufee da ngay defar everything, dafay mel ni sa néeg la, danga you are allowed to do anything you want. Ma ne uu, ma xam ne kii landlord bu yuusa bu bon la, bëggut a defar dara. Moo tax mu ne ma soo fi muufee da ngay def néeg bi anything you want, parce que moom bëggut a defar dara. So naka la may joxee néeg bi dafa war a all decorate? It's supposed to be all done. That's why it's a jump average £750, because you supposed to bloody fix everything, yeah. How you gonna expect me to be fixing things when I'm paying 750? Who does that? I'm not gonna do it. So it's better ma toog si néeg bu ma amee nii nga xam ne it's only £360 for three bedroom. Hey, Te man sax I suffer a lot to get this house. I suffer to get it. And now that I get it, I want to give it up. I don't even know what I was thinking. Toppandoor sag maas diitoo ko xemat mbagg walla xam suma bopp te toog si néeg bi te defar ko, save money, save xaalis, defar ko. Loolu laa gisee suma bopp. Waaye su ma nee may daw because néeg bi defaruñ ko, daw wuti néeg buñ defar. Te néeg buñ defar ba kaane lay do fay seer ba bugga dee nag. Waaw, te soo fay luwaas benn 2 days sax boo ko leetee ñu suuli la. Waaye su dee council la, compagnie yi, housing yi, soo leetee xam nga dañ la dee understand. So loolu laa leen bëgg a wax, jëluma néeg bi, so maa ngi dem. Ngeen am good day. So bye, take care, see you again.